Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki ñu bokkal suñ Borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko sante cant ga jëmmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu tofal julli ci yonant bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin, acheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh al Bachir. Noo ngi ñaan suñ Borom mi dara tawul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mboolem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xadimu Rasul. Loolee lépp Yàlla na ko defe ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootu Borom Tuubaa gépp. Waaye di nuyu baax tim ak di ziyaare kilifa ak dëkk bu tedd bi ñu nekk di Xusnul Maab, di Serigne Cheikh moom Serigne Aliou. Noo ngi koy nuyu, di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér, ba mbooleem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal lislaam ji, loolee lépp Yàlla na ko defe ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu yi niñ ko waxee léegi, di nuyu mboolem njabootu Borom Tuubaa gépp. Waaye tim di nuyu baax tim mboolem rek ñi dëkk bu tedd bii di Xusnul Maab, nga xam ne dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko sanc loo woon Cheikh Amadou Moustapha radiyallahu anhuma wa nafaana allahu bi barakatihima. Kon mboolem ñi fi yeewoo ñëpp noonu leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Waaye bi sifa xaasa di nuyu mboolem rek ñi nga xam ne ajjuma ju jot ñu ñëw wuyu si woote Borom bi subhanahu wa taala, li xawlihi taala fi kitaabil aziz: ya ayuha allazina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmil jumua fassawi ila dikrillahi wa darul bay'a dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Borom bi subhanahu wa taala di wax ne yéen ñi nga xam ne maanaahu gëm ngeen seen Borom subhanahu wa taala, mooy yaa ayyuha allazina amanu. Mu mat a bàyyi xel bu baax a baax nag, ndax aw bàkk la boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf koy bàkke li ci ëpp rek ñi nga xam ne ñoo ko nangul ay risaalaam. Bi ci mujj nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ëpp bi mu nekkee Màkka, Borom bi subhanahu wa taala su masaan wàccee laaya di wax ak nit ñi, danaan yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas. Waaye bi nga xamee ne Borom bi subhanahu wa taala dogal na mu jóge Màkka dem Madinatu Munawwar, nga xam ne woote Borom bi subhanahu wa taala am na ñu wuyu ko, ànd ak moom gàddaay jóge Màkka dem Madina, fekk fa ansaar ya. Laay buy wàccaat suñ Borom di wax ak jullit ñi danaan yaa ayyuhal lazina amanu. Kon jar naa bàyyi xel. Bu dee Màkka yaa ayyuhan naas rek la doon wax, mooy yéen nit ñëpp. Waaye bi suñ Borom tànnee ñi nga xam ne xëy na ñoo ko nangul, ànd ak yonent bi sallam gàddaay, mu fekk fa ansaar ya, ñu àndandoo ne ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ñooñu mooy ñi gëm seen Borom subhanahu wa taala. Kon Borom bi subhanahu wa taala léegi buy wax ak ñoom danaan yaa ayyuhal lazina amanu. Kon nga xam ne saa yuñ ko waxee rek war nga bàyyi xel woote boobu am solo la, ne bokk nga ci ñi suñu Borom tànn ñu nangul seen Borom subhanahu wa taala. Laaya ji nag nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala ci la farataal jullik ajjuma, loolu la wax: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne nangul ngeen seen Borom subhanahu wa taala te fas yéene koo topp. Mu mel ne dañ ko wuyu, mu ne ida nuudiya li salaati min yawmil jumaa, saa yoo xamee ne woote nañ bisub aljuma. Iza nuudiya li salaati, saa yoo ñu wootee ci julli gi ci bisub aljuma. Iza nuudiya li salaati, bu ñu wootee jëmee ci julli gi ci bisub aljuma, mu jara bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne fasawi ila dikrillah, na ngeen gaaw dem wuyu woote Borom bi subhanahu wa taala. Maanaam kon lépp lu ngeen jàppoon rek, loo xam ne du ngàntal, loo xam ne dana tee doo jeexe farata ji, la gën kon mooy nga bàyyi ko dem wuy ji woote Borom bi subhanahu wa taala. Mu jar a bàyyi xel bu baax a baax. Fasawi ila dikrillah wa darul bay'a, mu ne na ngeen bàyyi njaay ma ak njënd ma, dem wuy ji woote seen Borom subhanahu wa taala. Xam nañ ne xëy liggéey ci bisu àjjuma, wax.
Wax dëgg Yàlla lu barkeel la. Tey nag loo ca amee rek tubaarkàlla, su fekkee ne la ngay liggéey lu dagan la, loo ca amee dana barkeel lool bisub aljuma. Waaye nag su waxtu julli jotee, la nga war a def mooy nga lafandi dem wuy ji woote borom bi subhanahu wa taala. Soo ko mënee, boo jullee ba noppi, bu la neexee nga delluwaat ci sa liggéey. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax ne: ida qudiyati salat fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah, waaye wadkurullaha kathiran laallakum tuflihun. Borom bi di wax ne saa yu julli gi eggee nag, na ngeen génn barab yooyu ngeen doon jullee, waaye wuuti ci xéewali Yàlla yi. Waaw, na ngeen wuuti ci xéewali Yàlla yi. Waaye nag bu leen dañ mukk nag di tudd Yàlla. Fu ngeen di nekk tamit na ngeen saxoo tudd seen borom subhanahu wa taala. Kon bisu àjjuma, wax dëgg Yàlla, fàggu ci lu lew baax na lool, te it nag barkeel na lool. Waaye nag su waxtu julli jotee moom, la gën mooy nga bàyyi la nga doon def. Su fekkee ne du ngàntal loo tee mën a julli ji, nga bàyyi ko dem jooxe ji farate borom bi subhanahu wa taala. Loolu yi lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Maanaam bisub aljuma, nit ki deful lu gën dem ci jumaa yi jooxe faratay julli gi, te moo di ñaari rakkaa yooyu, gannaaw ba nga xam ne diglu na ñaari xutbay imaam. Su ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon ñi nga xam ne àjjuma ju jot ñu ñëw wuy si woote borom bi subhanahu wa taala, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul nu, dégg nga, suñu jaamu Yàlla, te fëlandul nu ko, làqal nu ko fu yàq eggul, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Ni ngeen ko xamee, niñ ko baaxoo defee, di waxtaane rek fi jamono toll ci bayaan yi, ngir rek tubaarkàlla di xàll yoon yoo xam ne buñ ca jaaree la ñu suñu borom di sant ci jamono jooja, danañ ko defee ni Yàlla gërëmee, te lañ fas yéene dellusiwaat incha allah. Ni ñu ko waxee léegi rek, incha allahu, xam ngeen ne tàbbi nañ ci weer woo xam ne macha allahu weer la woo xam ne wu barkeel la lool tubaarkàlla, te it nag bari xorma lool macha allahu, ndax dafa bokk ci weer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tubaarkàlla da koo tànn, tubaarkàlla def leen ay weer yoo xam ne dañoo am xorma lool. Moom la ñu tuddee ashhurul hurum, ashhurul hurum muy zil qiada, zil hijja ak muharram ak ar rajab. Zil qiada mooy digg tabaski, zil hijja mooy tabaski wi nu nekk macha allahu, muharram mooy weer wi topp ci tabaski, mooy weeru tamxarit, waaye tamit ak rajab. Ñeenti weer yooyu dañoo bari xorma lool. Mu mel ne nag weer wi di weeru zilhijja, nga xam ne mooy weeru aj wi, waaye tamit nun ci kàllaama gi nga xam ne moom la ñu jokkalante muy kàllaama ak wolof, nun dañuy wax weeru tabaski. Kon ñu gis ne ñaari tur yooyu rek ñu feeñ ci weer wi day wone ne am na loo xam ne kon war na ci jullit ñi seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Mu bokk ci ni ñu koy wooyee ci kàllaama ak arab muy zilhijja, nga xam ne mooy weeru aj bi. Zilhijja mooy borom aj gi, waaye nun ci kàllaama ak wolof noo koy tuddee weeru tabaski. Mu mel ne kon dégg nañ ci ne kon ñaari tur yooyu yëpp nga xam ne mooy turu arab bi ak turu wolof bi delsiwaat ci ne loolu yi day firndeel ne kon am na ci lu ñu war suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Bu dee bu njëkk bee mooy turu arab bi, mooy zilhijja, mooy weeru aj wi. Xam nañ ne borom bi subhanahu wa taala ci weer wii la farataale ci ñun ala kulli haal aj Makka. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te xam nañu ne dafa bokk ci ponki lislaam yi juróom. Ponki lislaam yi juróom, nu xam ne ginnaaw ñaari baati seede yi, julli moo ca topp, iqaami sala, itay zaka, waaye sawmu ramadan, itay zaka mooy génne azaka, sawmu ramadan mooy weeru woor weeru koor. Juróomeel ba, léeg-léegi ci yennati ahadis yi ñu jiital zilhijja doog caa teg sawmu ramadan. Léeg-léeg yenn maanaam léeg-léeg ci yenn ahadis yi ñu jiital aj Makka soog caa teg weeru koor. Léeg-léeg itam yenn ci ahadis yi ñu jiital weeru koor soog indi zilhijja. Ala kulli xaal, nun ko mën a tëggee rek moom la ci am solo mooy ñu dégg ci ne kon juróomi ponk la yoo xam ne tubaarkàlla boo ci man rek dañ cee war a def, danga ko war a def góor-góorlu ngir jaamoo ko sa borom subhanahu wa taala, ndax dana tax diine jaam bi gën a mat diggam ak boromam subhanahu wa taala. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Loolu sax moo tax am na ci yenn réew yi nga xam ne ay réew yi jullit lañ, maanaahu jullit bi bu juddoo dañ koy wutal kees goo xam ne Dañ ko cee dajaleel loo xam ne bu demee ba nekk mukallaf, loolee ñu koy dajaleel ca kees ga, bu demee ba aj gi war na ko ca at ya, ñu génneel ko kees goo gëlee ñu ko doon dajaleel, mu dem jooxe ji faratay borom bi subhanahu wa taala, maanaahu aji beytillaahil haram. Loolu kon ñu dégg ci ne kon war nañ di góorgóorlu di ko bàyyi xel ci ne ni nu julle waree, dégg nga, génne asaka ware na noonu, weeru koor ware na noonu, naka noonu tamit aj Màkka tamit noonu la nu ware. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dafa mel ne suñu mbokk ujaaj yi ñu ci baree bari fi ne nii, ala kulli xaal, tàmbali nañ liggéey boobu nga xam ne da leen war seen diggante seen borom subhanahu wa taala, tàmbalee ca Madinatu Munawwar waaye jeexale ko ca Makkatal Mukarram. Xam nañ ne farate aj yëpp biir Màkka la, xëy na ci am na yoo xam ne xëy na da nga génn lu mel ne ay munaag yu demee noonu, waaye daal Madina moom xam nañ ne foofa ay ziyaar moo fa am, moom lañ tuddee kullu ziyaar. Boo fa jógee nag ca ngay soog a jëm biir Makkatal Mukarram ngir joxe sa faratay aj. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla defal leen xajjul mabruur. Xajjul mabruur aj gu nangul la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xajjul mabruur aj gu nangul la, nee na la lay fay ga mooy ajjana. Kon yàlla na Yàlla defal leen ko, ñu joxe seen farata aj te dellu si waat ak jàmm te bañ a am benn jafe-jafe. Yeneen i jullit yi nga xam ne dañoo dëkk ci yeneen réew yi tamit dellu seen réew ak jàmm te bañ a am benn jafe-jafe ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp jullitim boo xam ne wax dëgg Yàlla am nga yéene aji, ñun ñëpp rek tubaarkàlla, yàlla na Yàlla defal nu ko, macha allahu, ñu defe ko defe ni nga xam ne wu gën la te borom bi subhanahu wa taala nangul nu ko, defal nu lu ñu tuddee xajjul mabruur, nga xam ne ginnaaw bale tubaarkàlla suñ borom lam lay fay rek mooy àjjana. Yàlla na Yàlla defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Xam ngeen ne loolu moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, wax dëgg Yàlla, ci ay njàngaleem da ci daa woone di wax ne jullit bi daal su fekkee ne war naa mën a aji ci wàllu wéru yaramam ak ci wàllu alalam, war naa góor-góorlu jooxe ji farate borom bi subhanahu wa taala. Moo tax boo delee ca xasida gi ñu tuddee raaya, nga xam ne boobale daf cay wax ne bi muy wax jëme ci boromam subhanahu wa taala di ko tagg, waaye jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tubaarkàlla, amul lu dul rek mu mel ne lisaanul xaal mooy wax ak moom. Ma ngi koy wax ca bayit naan: bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi ammaar, zur man tuhib wa in chattat bika daar, wa haala min dunihi sahlun wa awaar, laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi, inna al muhibba liman yahwaahu zawaar. Nee na ci biir xasida boobu di raaya, da doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàgg mu dégg ba genn kàddu guy wax ak moom ci ñaari bayit yi naan ko: yow daal li nga war a def mooy nga dem ziyaare ji sab soppe. Bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi ammaar. Nee na ko waroon wax lool nag moom day digalee njekk lisaanul xaal, maanaam kon borom subhanahu wa taala mu ne ko ziyaara jël sab soppe, zur man tuhib wa in chattat bi kaddaar, donte sax ala kulli xaal fi nga nekk ak moom fa mu nekk soree na, sa digganteeg moom ay xur dox na fa ak i montagne, waaye daal la la war mooy nga dem ziyaara ji. Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku di ab jullit rek tubaarkàlla moo war a fees dell sa xol. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul na foofu la nekkoon diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tubaarkàlla, ba bi muy taalif xasida gi may wax muy raaya, mi ngi ko taalife fii ci Tuubaa almahrusa. Ci biir xasida gi ci la suñ borom subhanahu wa taala wax ci lisaanul xaal ne ko li la war mooy nga ziyaara ji kooku ngay tagg, ginnaaw mooy soppete mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga naan ko: laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi, innal muhibba liman yahaahu zawar. Donte sori nga ko sax, waaye loolu wurtatee nga dem ziyaara ji ko, ndax ab soppe daal, dégg nga, ko sopp, nit ki kam sopp daal, kookee war na koo ziyaara ji, donte la sax sa digganteeg moom ay montagne ak i xur dox na fa, ay kilomètres kilomètres yoo xam ne bari na lool, waaye daal su fekkee ne war ngaa mën a dem ziyaara ji ko, nga dem ziyaara ji dama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne loolu sëriñ bi kon namoon na ko. Xam ngeen ne waajoon na sax ngir aji baytullaahil xaraam, waaye xam ngeen ne at moom yi di 1312, atum 1312 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tombe rek ay 1895. Xam ngeen ne at moom mu ci la dogal bi Ci la dogal bi daa di ñëw, muy dogal borom bi subhanahu wa taala. Wax na ni sax jamono yooyu sax ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu, daa di ànd ak waa ahlu badrin. Xam ngeen ni sëriñ bi sax jamono boobu wallu woon na ab yóbbal, wallu woon na ab yóbbal, ndax jamono boobu sëriñ bi at yooyu mu tolloon, wax dëgg Yàlla kattanam mayoon na ko mu def mu joxe ci farata ji. Kon lu mu bëggoon a def la, ndax jamono boobu sëñ bi 40 atam matagul, desoon na 3 weer, ndax jamono boobu ci la yonent sallam feeñu, daan ne ko maqam xutbaani laa lay takkal si, maanaam yiris sa jamono. Waaye yonent bi mu ñëw mi nga ànd ak ahlu badrin, te mooy malaaka ya wala ak nit ña, waaw, nit ña ak malaaka yi ñëpp ñooy ahlu badar. Bu ñu nee ahlu badar bu ñëpp nga ca. Xam ngeen ne sëriñ bi gis ñooñu ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallam ne ko maqam xutbaani laa lay takkal si. Waaye boobu sëñ bi lëm na aj, bëgg naa aj ala kulli xaal. Waaw, loolu ngay dégg muy wax ci beneen xasida di wax ne yutayibul fuaada zawral bayti maa al madinati xubaylal fawti. Nee na sama xol daal day teeye ci ziyaara ji baytullahi al haram ak madinatu munawwar njëkk mooy wujji sama borom subhanahu wa taala. Kon lu mu nisaroon la, bëggoon na ko. Yutayibul fuaada zawral bayti, nee na sama xol day teeye ci ziyaara ji baytullahi al haram ak madinatu munawwar lu jiitu may faatu. Nee na loolu moo doon teey sama xel. Ba bay wax naan yaminu rabbi, yaminu rabbi madarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaba. Mu ne giñ naa ci sama borom subhanahu wa taala, ziyaara ji yonent sallam mi nga xam ne mooy mujtaba, nee na moom moo ko gënal boromam subhanahu wa taala feesal dell ak ndeyjooram ci, dégg nga, or ak urus ak alal judul jeex. Kon yonent sallam moo ko gënal lépp rek, moo ko gënal lépp. Daf ne giñ naa ci sama borom ne yaminu rabbi madarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaba. Giñ naa ci sama borom subhanahu wa taala, ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal ñu feesal àdduna bépp wala réew yëpp ak or ci jox ma ko. Kon foofu la tolloon diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Banaan yaa laytani maraxtu taxta xadama xaddi aw lahadati bi karama. Mu ne aka neexoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dox sax fab ci àll ba nar a joggi ci dëkk. Nee na déggam googee mu nar déggee googu mu nar a joggi, nee na du ca joggi, ndax damay jël sama lex rek tegal ko ca, moom mu joggi ci kaw sama lex ngir ma fa man koo fegal dégg. Kon cofeel gi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mënuy fa koo misaal. Nee na aka neexoon sax mu gendiku ma, mu gendiku ma, mu gendiku ma benn xool, benn xool goo xam day ànd ak teraanga, aw lahadati bi karama. Loolu nag la ko Yàlla fay, loolu la ko Yàlla fay ba yonent sallallahu alayhi wasallam feeñu ko. Kon loolu feeñ gi ko yonent sallallahu alayhi wasallam feeñu nag, xëy na kon mën nañ ne kon moom ca la dogal ba ñëwee, ca la dogal ba ñëwee ba jotuta ci zahir ziyaara ji baytullaahil haram. Waaye xam nga ne ci biir tukki bi fu ne ci ay mbindam da cay wax ne moom suñ borom wërsëgal na ko, wërsëgal na ko acc, maanaam ajug baatin, ajug baatin. Xam nga ne ki dem ba yenn saa ñëw di ko siyaare, kooku wax dëgg Yàlla tubaarkàlla. Waaye nag teewul loolu ma nga naan yaxuqu nii, yaxuqu nii, yaxuqu nii danbiya hatta lam ara walam ara madinatul munawwara. Nee na ndax du sax bakkaar yu bari yu ne ci man moo tax ma nar a wuy ji sama borom te duma ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. De wala du loolu sax, xëy na boromam subhanahu wa taala moo ko dogalul ci moom, ndax yéen santal mi nga xam ne moom la bëggoon ba taxoon mu am yéeneem juróoy ji bay wax lii, yéen santal moom yi ñëw na feeñu ko. Feeñu gi ko yéen santal feeñu nag, xëy na kon ci la tukki bi taxawee, ndax booba gis na ahlu badar muy ñettee woon badar ak malaaka ya. Yéen santal takkal ko maqaama xutbaaniya, mu ne ko baax na, waaye man li ma bëggoon mooy ñii ànd ak yow foo mën a jëm, nga xam ne mooy malaaka yi, ñii ànd ak yow foo mën a jëm, man ci ñooñu laa bëgg a bokk. Waaw, kon maanaam sëñ bi maanaam dafa jël lu bare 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 ci yi ñu xool ñun ci mbir àdduna, xool rek boromam subhanahu wa taala. Kon ab cëram, cër bi mu amoon ci diggam ak Yàlla moo rëy rëy goo xam ne moom jël na yii yëpp ñuy wax, moom ma ngay xool malaaka yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ci ñi laa bëgg a bokk. Wala boog ahlu badar ñettee woon badar muy 313 yooyu nga xam ne ñooy badar, ñoom ñooñu jox lislaam, ñooñu jox lislaam, maanaahu ñooñu xàllal yoon wi ba mu yemb ci ñun. Maanaa kon arkaan lislaam yi ñu def yëpp, ñoom ñooñu ko yombalal, ridwanullahi alayhim wa nafaana allahu bi barakatihim. Mu ne kon ci ñooñu laa bëgg a bokk. Yéen sax ne ko faat na, ndax ñoom dañoo tuuroon deret, dañoo jël seen bopp jox seen borom subhanahu wa taala. Waaye cofeel gi sëñ bi am ci yonent bi, cofeel googu la yonent bi am ci moom. Bi mu wëlbatikoo nag dem bay dem daal di wëlbatikuwaat. Lii may wax nag mi ngi xëy fii Daaru Xudoos rek, Macha Allah. Su ko defee yonent bi ñëwaat daan ne ko mën naa nekk nag, waaye nag dana metti de, dana metti de, dana metti, nattu yu metti lañ lay nattu ngir nga mën a am loolu. Ndax loolu ci la tukki bi taxawee, nattu yi ci biir tukki bi la mënoon a amee. Ci la génne Touba 3 fan ya desoon ca atum bay sasin di 1312, daal di sañ ci Mbàkke Bari Jolof. Xam ngeen ne kon ca safar ja ca la génne liggéey li boromam subhanahu wa taala. Diggante bi amu fi faraax bu mën a defee loolu, ndax mi ngi résidence surveillée, tubaab yi lu mat fanweer ak ñett mi ngi ci loxol tubaab bi. Kon ñu xam ne kon sëriñ bi amul benn ponk l'islam boo xam ne lu muy wayefal la wala boog ak njabootam di ko wayefal, amu ci benn benn bu mu ci mën a doon rek. Ala kulli haal, defe na ko ni nga xam ne noonu la Yàlla gërëmee. Xam ngeen ne ci la suñu borom tawfeexale Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi, ci la joxe faratay aj, waaye defal ko ko, defal ko nag tubaarkàlla bépp jullit xëy na boo xam ne misal nga ko xëy na te mënoo ko. Kon ñu bàyyi xel kon ci ne ponk la boo xam ne ku mën na ko ci sa alal ak sa kattan, wax dëgg Yàlla war ngaa góorgóorlu def ko, defal ko sa borom subhanahu wa taala. Beneen bi ci topp, xam ngeen ne mooy sunna si di sunna Seydina Ibrahim alayhi salaam, nga xam ne ba tey loolu ñu roye ko ci yonent boo xam ne macha Allahu bëggoon boromam lool, Yàlla jaral ko lépp, Yàlla jaral ko ñu sànni ko ci sawara, Yàlla jaral ko mu nar a tër doomam di rendi. Xam ngeen ne bi muy sanc Màkka, aay yii la yaxal ci biir téere borom bi subhanahu wa taala: wa id qaala Ibrahim rabbi ij'al hadha al balada aminan wajnubni an na'buda al asnama rabbi innahunna adlalna kasiran min annaasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurun rahim rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu salaa faj'al afida min annas tahwi ilayhim warzuqhum min asamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa ala Allahi min shay fil ardi wala fi sama. Laay yi ci biir dañ ciy déggee koo xam ne dafa jeex tàkk ci boromam subhanahu wa taala. Xam nga ne moom ci ulul azmi mina rusul la bokk. Booy lim ulul azmi mina rusul, ci moom ngay tàmbalee. Moom mooy abul muwahidin, mooy képp kuy wéetal Yàlla rek moom la suñ borom joxoñ nga war a roy ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom daan rek ittabia millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Xam nga ne sunna si ñu dëgmal, nga xam ne feeg ñu ca egg rek daanaka ay fan yu néew la. Mu ne yow borom bi subhanahu, nag ñu moytu, nag ñu fegal jaamu xéram, nag ñu fegal jaamu xéram. Dafa ne ñaan gin ñaamoon borom subhanahu wa taala, ñaan gi suñu borom nangu na ko, waaye ñu gis ne ñaan gi suñu borom daf koo nangoo ci sëtam bu baax bii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci moom la ñuy roye sunna si, ci moom la ñuy roye sunna si nga xam ne moom la ñu dëgmal. Xam nga ne moom bi mu dikkee Màkka, mboolem lu doon mbirum jaamum xiram da ko fa fanq ba mu set fa wecc, mu jaral ko sax moom ñu génne ko, mu dem sancaat Madina Munawwara, ñëwaat 10 at ginnaaw ba. Bi mu dikkee def fatu Makka, raxas Makka gépp ba mu set wecc ci mboolem lu niroo ki xiram ak bokkaale Yàlla. Kon ñaan gam ñaanoon Seydina Ibrahim, suñu borom daf ko nangule ci sëram bu baax bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom nag, ci ñoom ñooñu kon la ñuy roye sunna si ñu dëgmal. Ñu bàyyi xel ñoom ñooñu fi ñu tolloon seen diggante seen borom subhanahu wa taala, ba tax na kon lépp luñ ci def rek dañ ko war def ngir sunu borom subhanahu wa taala. Buñ ko defee ngir sunu borom subhanahu wa taala, ñoom ñooñu nga xam ne ci ñoom la ñu roye sunna si, lañ ca amoon suñu borom mën nañoo tawfeex la ñu amee ca loola. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit, mboolem xeeti ni jaamu Yàlla ñu ci def yëpp, Yàlla nangul na ko, defal ñu ko, làqal na ko fi yàq eggul, teñ ceegi egg ci ak jàmm, te defe ko ni nga xam ne noonu la borom bi subhanahu wa taala gërëme. Ci lépp nag loo xam ne borom bi gërëmu ko, Yàlla na Yàlla musal ñu ci, musal ci mboolem jullit. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.